Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen suivre, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ñëw fii si ngéntal Baye Balla Mboup, di ñaan Yàlla doom ji Yàlla na barkeel. Ñu fekk fi nag suñu grand frère, ah suma xarit, suñu nee Seexu Gris Bordeaux yi, yéen a ma jugé Fallou la wala kan la si. Nañ koy bàyyi nuyoo, Fallou la wala kan la si? Bàyyi ma ne Seex, ah Fallou la, je ne suis pas trompée. Donc maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar. Ça va ci loo ne?
Sant Yàlla.
Da nga may sonal rek nekk fii di ma laaj.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu fekk la si ngéntal ki nga xamante ne moom mooy Baye Balla, te ku ne Fallou xam ko Gris Bordeaux, sa relation ak Baye Balla Mboup?
Baye Balla sunu ñaari maama bokk ndey ak baay. Waaw, Baye Balla, Bekaay, Modou Mbaye, ñun ñëpp benn bopp la, ñoo bokk benn maam. Waaw, mbokk rek moo ma fi indi nag, ma ñëw assister ko.
Ku ne Fallou na Gris. Bala ñu ñëw ci Gris, dañuy ñëw sarak muy Gris 2. Ñu gisee dépp ba mu bëree combat am ak Abdou Diouf ba tey amul combat. Gis nañ ne adversaire ñi ngi leen di proposé, mais ba tey amul combat. Loolu nan nga ko gisee?
Ah, mu metti lool nag. Heure bi waroon na ko fekk muy bëre bërewaat, parce que ay morom rek ñoo, ay moromam rek ñoo fi nekk di bëre. Man nag dama xamul lan moo ko mbëri ragalee ba mënuñu bëre ak moom. Tey ku mel ni Franc, wala ku mel ni Doomu Dangu, wala ku mel ni Quench, ñoom ñeent ñooñu, Maodo, Franc, Doomu Dangu, Quench, ñoom ñeent ñooñu mënuñu dawante seen biir. Il faut ñu bëre, parce que ñoom li ñuy yóotu, ñoom ñu ngi yóotu Lac de Guiers, te Lac de Guiers ku bëgg a bëre ak moom da ngay génn. Xam nga Reug Reug ci kii boobu la nekkoon, saak boobu la nekk, moom moo jot a génn, moo tax mu am grand combat. Mais ñoom ñi ci des, Maodo la, Franc, Doomu Dangu ak Quench, il faut ñu bëre seen biir. Man bu ma doon promoteur damay tëgg tournoi sax ñoom quatre.
Validé nga?
Ñu def ko tournoi, pourquoi pas? Ñoom ñoo fi nekk bëgg a yéeg, yootu ñoom Lac de Guiers, ñoom Sa Thiès ak yooyu, ñoom il faut ñu bëre seen biir, waruñu dawante. Soit Lac de Guiers, dëggal ma ne Lac de Guiers, Franc day jël Maodo, wala Doomu Dangu jël Maodo, wala Quench jël Maodo, ñoom ñu bëre seen biir ñoom ñeent. Il faut mu leer pour ñu génn. Bu ñu bëggee jot ci mag ñi, ñoom ñeent dañuy bëre par force. Waaw, promoteur yi moom waruñu leen fi bàyyi di tëgg ñeneen. Ñoom ñeent ñoo fi ne, ñoo nekk ci buntu ubbi buntu Lac de Guiers. Nañ bëre ñoom ñeent ba pare ba mu leer. Ñaar ñi ci génn ñu dem yéeg, ñaar ñi ci des toog xaaraat yeneen xale yi ñu fekk si leen fa. Loolu la rek, làmb moom joxante loxo la rek, amul leneen.
Bala ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy làmb, gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Gis nañu depuis tamit ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye, gis nañ ne ba tey combat am ak Ama Baldé, gis nañ ba tey ba nii ñuy waxee ak yéen combat bi à chaque fois gis nañ Gris Bordeaux amoon na blessure, wéraat na, Ama Baldé amoon blessure, combat bi ñu jàpp ko le 7 janvier. Gris dem fi nga xamante ne moom mooy France di préparer. Tey Gris Bordeaux ci côté préparation ak combat Ama Baldé, gisoon nañ combat royal la gënoon a bëgg, mais tey seen combat ak Ama Baldé ci côté préparation.
Waaw, côté préparation bi Gris mi ngi ci. Gris bëre na ak Balla Gaye, Balla Gaye am ndam ci kawam, mu war a bëre ak Ama Baldé. Comme la ñoom niñ koy waxee rek, da ngay bëre ak say mag, bëre ak say morom, bëre ak say raq, looloo fi am. Fi ne nii ñoom ñi fi nekk ñoom ñëpp bëre nañ seen biir ba pare, il faut ñu gëstu jox seen i raq ñu bëre, loolu rek moo fi am. Gris Bordeaux nga doon wax, Bombardier, Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, ñoom ñoo fi nekkoon, non? Ñoom ñëpp bëre nañ seen biir, mais il faut ñu wàcc jox seen i raq, looloo fi nekk. Mi ngi nag dem na Lille, mi ngi Lille di entraîner, entraînement yi doy nañu. Bu ñëwee tamit combat bi yàggatul, le 7 janvier Yàlla ko ci Yàlla defal ndam lu sedd guy. Mais bi Gris bëreetul pour titre roi des arènes, pour man dafay bëre rek pour booy yi nga xam ne tey ñoo ne ci ginnaawam. Comme moom lañ gën a yàpp nag, moom dañ koo yàpp xale yi, moom lañ bëgg a def escalier. Léegi nag nee naa ko da ngay nangoo nekk escalier yi rek, mais nag bul nekk escalier boo xam ne ku ñëw rek da ngay jaar jàll. Ngay def escalier yoo xam day kawe, boo yëkkatee benn tànk, bala ngaa yëkkati beneen tànk di nga xam fi nga jëm. Mooy mu bañ ko yombalal tamit xale yi. Xale yëpp am nañ chance su bëreek moom, ñoom ñëpp ay adversaire am lañ. Mi ngi dem entraîner, bu ñëwee nag Yàlla na ko Yàlla mayaat ay combat yu bëri bëri, parce que xam nga gis nga jël avance war ko bëre ci at, nga bëre ko 4 ans wala 3 ans, dafa métti. Gris bu sañoon ba mu jëlee avance ba mook Ama bëre nañ ko bu yàgg ba ñuy wax leneen, mais ndog-ndog nag ak nit ñoo ànd fii. Ku sañoon boo jëlee avance nit da nga koy bëre mu jeex, parce que arrangé wul promoteur bi, arrangé wul mbër mi, arrangé wul kenn, même les supporters sax arrangé wu leen, parce que xaar bi day metti, te xaar bi lu bëree bare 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 bëri da cay am. Da ngay defar sa bopp, ñi lay ñaanal da nga leen ni waaw. Dafa financièrement dafa metti. Moo tax mbër boo jëlee avance rek, Yàlla na nga Yàlla defal jàmm, dara ban laa jot nga bëre ko ci jàmm, libéré promoteur bi, libéré sa bopp, libéré say supporters. Loolu rek la ñuy ñaan.
Mais Ama gis nañ ko mu bëre combat royal, perte ko. Est-ce que tey loolu tamit du am benn kii bu mu am si yéen, vu que Ama gis nañ léegi retour bi mu bëgg a def ca par rapport ak Gris Bordeaux, da dañ naan làmb xale, est-ce que tamit du am lenn benn pression boo xam te ne?
Non, moom laa lay expliquer léegi ci biir sax ne samay biir wax da nga koo déggul. Dama ne la Gris bi muy bëree combat royal moo ko Yékini yàgg na, ça fait des années. Gris moom soxlootul li ma la wax léegi rek laa lay wax. Bu ah nu muy def.
Mais nekkagul roi déjà.
Waaw, nekkagul. Bu ñu sañoon nag nekk ko, mais li des ci carrière am tey am nii nga xam ne mbëri tey dañuy moytonte pour mu nekk ko day difficile. Léegi nag li fi nekk nag mooy mu may xale yi chance, jéem a defar boppam, defar avenir am, xam ni li ko dese ci làmb barewul, mu récolter xaalisam, dem liggéey beneen liggéey.
Kon léegi làmb business lay def.
Am Maodo mu bëre.
Kon làmb business la.
Waaw, làmb business, mais mbër yi dañoo wax nañ xool ci Tyson. Tyson bi muy wax làmb business dafa yàgg. Tyson bi muy wax làmb business, nit ñi dañ ko doon ay reetaan lañ ko doon def. Tey anamu mi ngi toog jàpp ñàmburam, kenn xamalu ko dara, gisoo ko kër kenn, gisoo ko mu taxawaalu bureau kenn, gisoo ko fenn. Mi ngi toog di liggéey liggéeyam, di am suturaam. Boo demee këram da nga koy naw, boo ko fekkee ci mbedd mi da nga koy respecté. Day teralaate, di teral ay nitam, di teral ñëpp. Xam nga loolu mooy àddina. Làmb du question couronne. Xam nga fi mu ne nii couronne moom ni ko gars yi jëlee tamit dafa yomb torop pour man. Couronne du noonu. Roi des arènes bi, CNG daf ci war a taxawaat, ñu xool CNG jël ko, ñu def ko benn genre tournoi, ñu xool ku ko jël, ñu xam ne toi le roi des arènes. Mais roi des arènes bi ni ñu koy jëlee nii dafa c'est terre à terre quoi, dafa yomb torop. Ah yow tamit da ngay gis mbër mu am 50 défaites ñëw bëre benn dimanche am roi, loolu c'est yomb. Roi gëj naa koo dégg man laa la wax, man Galas Ndiaye, je prends toutes mes responsabilités ca diggante Manga 2 ak Yékini.
Kon yow ba tey ñi jël roi, yow jàppoo ne ay roi.
Waaye turu roi rek fi am, amuñu benn titre roi. Roi gëj na ca Yékini laax ak Manga 2, man maa ko wax man.
Mais kon yi ci des ñëpp du ñaari roi.
Ah, seen roi lan kay. Xam nga roi yomb na, man mii man roi laa di fii ma toog ne roi laa, buur laa man. Ñu ngi noonu, dafa yomb di. Ah mais nag sant Yàlla rek, parce que tamit day indi enjeu ci làmb ji, indi na enjeu boo xam ni, mais dañ ko xoolaat daal. Néew ma nag kenn du roi, damaa bëgg samay wax leer. Ñi nekk roi des arènes yëpp Yàlla doon seen njiglaay, ay roi lañ, mais dama ni titre bi laax niñ koy joxee ak niñ koy falee dafa yomb.
Léegi tey Gris Bordeaux su bëre woon ci kaw nag nekk roi nag, da ngay jàpp ni roi.
Waaw, mais Gris Bordeaux mënul nekk roi.
Ndax?
Roi il faut nga toog 15 ans wala 10 ans doo daanu.
Il faut gars yi conserver roi.
Ah waaw, mais yow tamit nga dem fee ñu caxabal la wala ñu dóor la mbot nga jaaxaan, ñëw suba nga dem bëre am victoire, ñu ne roi des arènes, dafa yomb.
Dafa yomb torop, nañ ko xoolaat. Ñi ko Yàlla jot a def nag, Yàlla na leen jig, mu doon seen njiglaay, mais roi moom nañ ko xoolaat.
Léegi Gris Bordeaux ba tey gis nañu moom ak Ama, mais ñi ngi waxaat yeneen combat, parce que am na combat am te yéen bëggoon ngeen ko ba Ama blessé, Gris Bordeaux ak Siteu.
Non, loolu nag moom man mënu ma cee sori. Xam nga Gris man c'est mon ami, mënu ma cee sori. Xam naa ni moom lu yendu ci moom fanaan ci man, man it lu yendu ci man fanaan ci moom. Mais dafa am loo xam ni ay kilifa ñoo koy dox. Gris dafa am ay kilifa ñuy dox ay combat am, ku mel ni président Abbas Ndoye. Xam nga ñooñu ñooy sunu ay grand, ñooñu ñooy xool ay Moustapha Guèye ah ak grand kii Mbeng.
Staff bi quoi.
Waaw, staff bi ñooñu ñooy gérer ay kiyam. Man xam nga la laa ci am, ah fils combat de taxaw na, ma ne ko acca ñu jóg dugg suñu ay nit lijjanti, dem ci sëriñ si ñu ñaanal ñu, dem ci nit ñu baax ñu, loolu rek lañ ci am.
Mais luñ mën a xaar ci combat Gris Bordeaux am?
Non, combat bu neex, parce que Gris mi ma gis da ko jëlee au sérieux. Waaw, da ko jël au sérieux, te man xam naa ne mujjante la mooy dàq li jiitu. Waaw, passeem mujjante la mooy dàq passeem li jàll. Waaw, mujjantel bi mooy dàq.
Da nga gis Gris bu décidé quoi.
Waaw, lu ma xam la man, parce que xam nga Olof Ndiaye dafa ne ku ñeme dañ laa dee. Man dañ maa dee, te ki ma wax du waxantu, nitu Yàlla pire la. Moo ni ma woon si mujjantalu Gris Bordeaux mooy dàq li jot a jàll, te man gëm naa loolu. Waaw, léegi nag moom nag ci moom la des, mooy mu takk daal di entraîné, ñëw gëm ko taxaw, waaw.
Noo gisee làmb instant bi? Gis nañu am na ay changement yi ci am, lu ci mel ne benn biteel bi ak VAR beeg yooyu, nan nga ko gisee?
Waaye loolu yëpp dañuy yàq charme làmb rek. Làmb égal takk gàllaaj égal sotteeku ba tooy xepp benn bidel. Bon, xëy na nag CNG boo gisee mu def ko tamit, defu ko pour bon, xam naa organisation moo tax mu def ko, parce que nit ñi tamit ni ñuy jëlee temps ci affaire yi dafa metti. Xam nga nga dem am làmb fu ne nga dem fa, dem Guinée, dem Saloum, dem Bawol, dem Siin, dem fépp nga dem fa, ku nekk jox la, te ku ci nekk ni mu la wax noonu nga war a defee seef. Xam nga boo ko bëggee def benn benn nag day jël temps. Xam naa nag CNG temps boobu tamit ñuy jël ak nit ñi guddee bi ñuy guddee ci làmb, da nga xam ne léegi làmb bi nga xam ne bu tasee léegi fa mu nekk Pikine, arène nationale bi foofu, xam nga sori na. Xam nga bu guddee tamit insécurité bi day taxaw yu bëri. Moo tax xam naa CNG jël ay mesures rek pour lépp lu waay di def nag na nga ko def sa cumbukaay ba pare doog a ñëw ci làmb ji. Mais su ma sañoon nag ñooñ ko xaw a bàyyi tuuti, xale yi def folklore, parce que dafa am loo xam ne ci biir géew dafa baax torop, ci biir làmb dafa neex ci làmb. Xam nga tey Ama Baldé tey ak Gris Bordeaux bu ñu waree bëree, ma romb Paate wala ma romb Jules Balde tooñ ko ci biir géew bi, dóor ko mbagg ne ko mais grand alors sa mbër. Xam nga yooyu mun nañuy waxtaan te duñu xeex, duñu xulo. Man Ama sama raq la, sama xarit la, sama raq la, sama xarit la. Billaahi wallaahi tallaahi. Te bis bu Gris Bordeaux tekkeel ngembam, man Ama Baldé mooy doon sama mbër. Dootuma ànd ak beneen mbër bu dul Ama. Du ma ànd ak moom nag comme ni ma daan ànd ak Gris, mais moom sama raq la, parce que Yàlla mooy gis nit di boole. Sama xarit la, am na ci man cofeel, am naa ci moom cofeel, dañuy déggante, dañuy gisante, waaw.
Kon moo tax combat bi kon xawta neex si, bien vrai que ne Gris ngay àndal.
Waaw, bilaay, bu ma mënoon a tukki sax ba combat bi passé damay dem, Yàlla xam na ko, parce que Ama tamit dama ko ñeewantal, parce que xale la boo xam ni ndeysaan li mu waroon a am lépp ci làmb amagu ko, te daf ko war a am. Xale yi di lekk xaalisu làmb yëpp kenn waru woon lekk bàyyi ko. Am na supporter, am na fuggu mbër, am na doole, am na lépp mbër, mais nag cat moo ci léeg-léeg laxasu. Xam nga ba combat bi daal man daal sama yaram moom dama cee nagam. Waaw, nagam naa ci lool nag, wax dëgg Yàlla. Ama sama rakk la, kii sama xarit la. Waaw, ñoom ñaar nag ku ci Yàlla may ndam rek ma feete ko te xam ne perte ma. Waaw.
Noo gisee grand contre petit bi ba tey day woyle di continuer? Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak Eumeu Sène, combat boobu tamit taxaw.
Waaw, loolu mooy yoon. Mag ñi dañoo war a gërsu xale yi, parce que ñoom buñ leen ñoom autant ñoom Manga dëgg, ñoom Mor Fadam ak ay ñoom Tubaabu Joor ñoo fi nekkoon jox loxo ay ñoom Tafa Gueye. Ñoom Tafa Gueye bi ñu paree jox loxo ay ñoom Ñoom Tafa Gueye, Yékini, Bombardier ñoo fi newoon. Après ñu jox loxo ñoom Eumeu Sène, Gris Bordeaux yooyu. Mais pourquoi pas ñoom Gris Bordeaux, ñoom Eumeu Sène, ñoom Boy Niang, non, Boy Niang ci xale yi la bokk, ay Balla Gaye, Eumeu Sène, ñu jox ñu gersu xale yi. Loolu rek moo fi am. Léegi nag fi mu ne nii, comme commencé nañ gersu ci xale yi, Modou Lo gis naa jël na Boy Niang, ah kii jël na Eumeu Sène, Sa Thiès, ah Gris jël na Ama. Loolu moo fi am. Léegi nag bu ñoom bu ñu bëree ba pare, ñu gersuwaat xool yeneen xale. Loolu rek moo fi am, parce que ñoom yàggatul dañuy bàyyi. Mënuñu bëree 50 ans, 60 ans, mënta nekk. Ñoom ñëpp presque am nañ 45 ans, mooy ay 5 ans moo leen fi dese, wala 2 ans wala 3 ans. Bu ñu paree nag, nañ bàyyi xale yi ñu bëre, ay ñoom Sa Thiès nekk fii, ay Ama, ay Siteu, ay gars yooyu yëpp ñu nekk fi, ñu bàyyi xale yi ñu jóg. Waaw, loolu la rek. Làmb moom kenn mënta lekk pepp lekk pepit, da ngay lekk li nga mën a lekk rek, jóg, keneen ñëw lekk. Loolu rek moo fi am, waaw.
Fi may jeexale ak yow mooy gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw, dëkk Médina, nekk tamit seen frère, mu tëgg combat yoo xamante ni macha Allah, ki ci mel ni Sokh Jackson, gis nañ Pathé Balde da ciy bëreeg Safi, Bébé Saloum, Serigne Ndiaye. Mu nekk combat yoo xamante ni macha Allah. Baba Diaw le 25 décembre, di ko nuyuwaat bu baax a baax, di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Aada, nekk doomu ndey Baba Diaw. Mais combat boobu nan ko gisee ak seen frère Baba Diaw, lu mu def dëkk Médina?
Waaw, xanaa di ko féliciter rek, te xam ne li mu def, def na ko. Tëgg na làmb, boole ci ay mbëru Medina, boole ci yeneen mbër. Noonu la rek. Bu jógee ci journée bi, yàlla na ko Yàlla may beneen journée ba muy gën ko yaatal rek, ñeneen ñi xacc. Waaw, di ko yokk nag, di ko wax ne ko tamit nit boo dëkkee ci gox nga am fa ay mbër yu ndaw ak ay mbër yu kii, da nga leen di favoriser, parce que fii promoteur yëpp ku ci ne da nga favoriser sa waa koñ. Waaw, loolu rek laa koy doole xel. Mais bu jógee ci lii, yàlla na ko Yàlla may beneen journée bu gën a kawe boobu. Bii nag, yàlla na ko ci Yàlla dafa réussite totale. Waaw, ñu ci ñaanal Serigne Ndiaye tamit, suñu raq la, suñu xarit la, yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Aca, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan li ngay lakkale yëpp.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe.